شمس شموس رأس رؤوس خير الأنيس بالأولياء.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man ihtada bihi ila yawmi ddin. Ixwaani, axawaati, asxaab almaali, ixwat alislaam, ixwat aliradati, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki Kawlax, bokki région bépp ak tund wépp, bokki ahibaayil xadim, njabootu Cheikh Mouhamadul Moustapha, noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare, di leen ndokkeel ci weer wii ak li mu ëmb lépp ci ay yiw ak i barke. Di leen ndokkeel ci bis bu màgg bii nga xam ni mooy 3 fan ci Shaabaan, nga xam ne ci la Yàlla wàcce woon Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké mi jëkk a wuutu Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ci farata ak sunna, muy 13 fan ci weeru juillet 1945, di bisub àjjuma ca yoor yoor ci suba teel, di atum dassa sachi 1364 ci gàddaay gi, di 3 fan ci baraxlu. Yàlla suñ borom wàcce jàmbaar ju tedd jooju muy Seex Mouhamadou Moustapha booba ak tey di 70 at ak juróom-ñaari at. Bi xew-xew boobu xewee ak bisub tey bii di 70 at ak juróom-ñaari at, ci lañu Seex Moustapha Mbacké tàggu woon fekki baayam bu baax ba Xaadimu Rasuul ak yonent Yàlla Muhammad ma ko baayam tudde woon. Ñu di ko fàttaliku, fas yéene waxtaan aslëf ci ak dundam, ay jaar-jaaram, ab taxawaayam ak digganteem ak sëñ Touba, li fi doxoon ci kóllëre ak doyloo ak àq yu bari, te lépp motal ko. Yal na Yàlla fay ko, yeesal ay leeram te taasu ci barkeem, te gërëm léppam te ba te teg loxoom ci léppam. Noo ngi leen di nuyu bu baax yéen ñi toog, yéen ñi kenn ku ci nekk ma xam la nga xam ma, ma yow ngay man, yéen ñépp kenn ci seen jëmm yi rek moo toog fii. Dëkk bii fi laa ganee àdduna, fi laa dawale fasi bant, fi laa foo, fi laa sampe kër, lu ma am fii laa ko amee. Ba nëgëni si turu dëkk bi ak sama tur wi Yàlla suñu borom boole ko. Yéen ñii ñëpp kenn ku ci nekk yaay man maa yow. May sant bu baax ci boole gi ngeen boole ci bis bii, ndax yàgg nañ koo ànd. Ma leen yu yéen ñëpp di ko tàmbalee ci jëwriñ yi, ñu ko mel ni Sëriñ Moustapha Diop, mel ni Sëriñ Talla Touré, ak ñoom sëñ man Mbay Ndaw, ak ñoom sëñ Ibrahima Ndour. Bu ma limee du ma dajal, du ma juum sax, waaye du ma dajal. Ak seen rakk yi ngeen àndal ak seen doom yi ngeen àndal. Di ñaan ci barke borom Tuubaa sunu baay yi nga xam ni mi ngi mel ni maa ngi jàkkaarloog ñoom, nga xam ne noo fi nekkoon. Baas bii, kër gii, jàng nañ fi ba tey ma tëdd di nelaw, toll ni gone gi toogoon ci siis bii. Fàttali naa fi bis yoo xam ni dinaa ko nettali sax ci kanam incha allah, lu xew fii ci kër gi maa ko fekke. Kon nag sama xol sedd na guy. Lii may waxaat yéen itam, kenn ku nekk ci yéen mën na koo wax nii ma koy waxee. Maa ngi siyaare jàngkat yi fi nekk ci njiital sëriñ Alaaji Fallu Gàmmu mii ak bokkam yi fi nekkal yépp, ak ñoom sëñ Mat Jóoba, bokki taalibe yi. Gis naa fi léegi njabootu soxna Xadi Baara, maa ngi nuyu soxna yi. Waxtaane Seex Moustapha nag mooy dëgg-dëgg waxtaane Sëriñ Touba, ndax bu la mbër réeree.
Seetal ñamu daane, ñamu jàggi daan. Dañuy wax ni ñaar buñ leen dee tëkkale ba ñu dem, ku ca gën ñoo bàyyi yaa gënoon ba ngay ba ñuy dund, dañ koo xamul woon mbaa nanguwuñu ko woon. Buñ dee tëkkale ñaar ba ñu dem, ku ca gën ñu bàyyi rek kookaa gënoon. Cheikh Mouhamadou Moustapha mooy taawu Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul bi njëkk a taxaw, Yàlla di ko fi bàyyi mu mag ñi fi nekk ba xëy wuutu Sëriñ Tuubaa. Cheikh Mouhamadou Moustapha Yàlla nga ko jox Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuulullaahi sallallahu alayhi wa sallam atum wasasin 1306 at ci gàddaay yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak booba dëppoog 1888 mook Touba ñoo maase. Damay wax ni Touba ak ñaar ñi ci jëkk a wutu borom Touba ñoo dëkk baa maase, muy Cheikh Moustapha ak rakkam ji Alaaji Fàllu, ñoog Touba maase. Sëriñ Modou Moustapha nag naka jekk moom sa nekk deuxième rek, fu sëñ Touba di premier rek Cheikh Moustapha deuxième. Alxuraan nee na allazina amanu wa amilu saalihaati Touba lahum wa husnu maabin. Moo tax ba sëñ Touba dalee sanc Touba rek Cheikh Moustapha moo sanc husnu maab. Yaayam tudd Aminatu, ni ndey yoon ci Yàlla Muhammad mañ ko tudde. Sëñ Touba daana ko wax, daana wax ne Moustapha, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko yaay doomu Abdullahi Abdul Xadim ak Aminatu, ni yoon ci Yàlla Muhammad moo la tudde. Ñu tudde ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu bokk ak yonent bi turu ndey, bokk ak yonent bi turu baay, muy doomi Abdullahi Abdul Xadim. Zahara li kawni Abdullahi bi qadiman li rasulillahi, ak soxna Aminta Lo yaayam, di doomi Tafsir Maxtaar Binte dëkk ñoom rek moom yaayam, di doomi soxna Xarimaam Jóob dëkk Kokki. Xam naa 20 jigéen yoo xam ni Kokki lañ dëkk, sëñ Tubaa yor na leen. Soxna Xarimaam moomu di doomi sëñ Kokki Njaga Isa, muy doomi sëñ Kokki Maxtaar Ndumbe, doon nit koo xam ne kii ku mbokkal sëñ Tubaa rek am na leneen lu mbokk ak yow moom Seex Moustapha du jëmmi sëñ Tubaa ji. Ba mu feeñee rek la ko Yàlla def kilifa. Ba mu feeñee fi kanamu sëriñ Tubaa, sëñ Tubaa gërëm ndeyam, te ku ne xam na ni liggéeyam ndey du biddaa. Soxna Aminta Lo yaayam, sëñ Tubaa daana ko wooye Aminatul Mardiya, ami mu ma gërëm mi, ami mu borom ngërëm li. Soxna Aminta Lo waxul sëñ Tubaa rek la waa banu Israil waxoon Muusa, ishab anta wa rabbuka faqaatilaa, demal ànd ak sa borom xeexi ma xaar la. Soxna Aminta Lo néewul sëñ Tubaa sunu ànd bii su ma ci naree dee dëpp, waxu ko loolu. Soxna Aminta Lo néewul sëriñ Tubaa kenn du ma rey des jekki. Ba mu ànd ak sëriñ Tubaa ba sëñ Tubaa xamal ko ni ko sama bakkan bii bisub tey bii bu ko sa bakkan bii jotul mbaa bakkanu soxna Awa mii dinaa fekki sama sang ba yonent Yàlla Muhammad. Dane ko maa ngi lay ñaan ci koo kii nga tudd aw turam mu yonent Yàlla Muhammad bu ko kenn dégg, ginnaaw dégg naa ko gàddul naa la ko, demal sëriñ bi. Sëñ Maam Thierno Ibrahim nee na bi soxna Aminta Lo génne àdduna sëñ Tuubaa ma ko tàggee, moo ma ni Ceerno, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma Aminta Lo sunu xarit ba maag yow ñibbi na àjjana. Yaakaar naa ni mat xarit sëñ Tuubaa yombul. Soxna Aminta Lo ndey sëñ Tuubaa, ndey sëñ am soxna sëñ Moustapha ak Cheikh Mouhamadou Lamine rakkam ja, sëñ Tuubaa fonkoon na ko lool, na woon na ko, ndax sëñ Tuubaa rekk la roy ci pas-pas ak ndeyam ju baax ja soxna Jaara. Sëñ Tuubaa mas na koo jox ñaari këll yoo xam ne bu ci nekk bii wurus la def, bii xaalis la def, ni ko Aminta Lo, jigéen du doyal takkaay, te li nga indi woon ci kër gépp wekki nga ko def ko ci daara ji. Ba ngay ànd ak man du ma jeel dara, ba ngay ànd ak man munuma dara, awma dara, ba tey jii du ma jeel dara te mosoo maa gàntu dara. Kon nag lii ma la jox nii muy xaalis bi ak wurus wi, demal nga tëgg ko, tëggulu ko, takk ko ci sa yaram wi, sa loxo yi ak sa tànk yi ak sa baat bi. Mu ne ko moo Mbàkke, man su ma takkee wurus ba ne simbir ku ma koy wan? Yow doo xool jigéen ju yor wurus ba. Yow yaa wax ni bi man bi xubbihi nasiitu layla wa zahaban wa fiddatan wa xayla. Yow muy wax ni ala lazi liqaauhu ahabu lii min zahabin wa fiddatin wa ibli, gedd naa wurus ak xaalis ba yomal xiyaam, lu la Yàlla fayee ñu bokk. Delloo ko sëriñ bi.
Sëñ Tuubaa mas na ko Aminta Lo, jigéen ju la sopp bari wurus. Yaakaar naa ni wurus woowu mu delloo woon Sëriñ Tuubaa ni ko jënd naa ko ëllëg ngërëmal Yàlla. Bari na ay sët yu bari wurus, ay sët yoo xam ne yii bari nañu wurus lool, waaye taxul sax ñu xool ko, taxul sax ñu faale ko. Seex Moustapha moomu, soxna Aminta Lo ndeyam moo jëkk a taal Touba cere ju ànd ak diw, cerey taalaale moo ko jëkk a togg Touba. Moom la sëñ Touba jëkk a woo ci jigéen mu samp aw xelam daw ba yegg si fi moom. Soxna Aminta Lo mas naa yor Seex Moustapha mii di ko xoole jëmmi sëñ Touba ji ba sëñ Touba woo ko. Ba mu ne Aminta Lo, ba mu ne bërët, dañu xër Seex Moustapha fi suuf daw wuti borom Touba. Sëñ Touba di ko xoole li nga def, waaye bu ëllëgee sa doom ji lu mu am ci jëllam bii la ko jëlee. Kooku wuute naa koo xam ne kii day uuf doomam, borom këram di ko woo, mu naan ko damay nàmpal, damay nàmpal. Nun ñi kenn ku ne loolu dal na la ba tey. Soxna Aminta Lo amul moroom. Seex Moustapha ku mu gën dalaa gën ndey ba noppi, gën la bàyyi, gën lay rakk, gën la sëriñ. Nekk na fekk sëñ Touba 40 at, lu nit ma sa def fa sëñ Touba gërëm la, seexal la, Seex Moustapha def na ko ba noppi, sëñ Touba jur ko. Ba matee dal jàng, sëñ Touba ko dal jàng ba siin mi mara ci àlluwa, jàngal ko 15 isib ci loxoom, mook rakkam Alaaji Falilu, door koo jox sëriñ Ndaam Abdourahman Lo. Ku ne xam na ni musta jëggi dara. Li sëñ Touba wax ci boppam rek moo dal Seex Moustapha. Nee na wutiwuma dara lu baax fenn, fi ma feeñee rek fi laa feese. Sëñ Touba nee na bi ma Yàlla na may def may géej itam, ay géej ma jur. Nu mu ko waxee? Tawajjuhi lilazi yolil maqaama bila ijaalatin li jihaadi shaami wa siini. Sëñ Tuubaa nee na wëndeelu ma ci àdduna door a am lu baax, fi ma feeñee rek fi laa fekk lu baax. Seex Moustapha looloo ko dal. Sëriñ Ndaam Abdourahman loo ko jàngal Alxuraan ba mu bind. Seex Ibra Faati bàyyi taxama ko jàngal xam-xam. Ay baayam, ay nijaayam, ay bokkam rek fi la feese. Sëñ Tuubaa ko yaral boppam, tërbiyaal ko boppam, tërxiyaal ko boppam. Bi sëñ Tuubaa dem ci géej gi am na 8 at. Xam sëñ bi bu baax, sëñ bi xam ko bu baax. Sëñ Tuubaa bàyyi ko fi mu dem, bàyyi ko fi dem ci géej gi. Bi mu daataa dellu si, fekk na lu mu war a jële ci sëñ Ndaam jële na ko ci xam-xam, jàng Alxuraan ba pekk ko xam-xam, mu jàng ko ci baayam Seex Ibra Faati mi nga xam ni lu mu xam sëñ Tuubaa ko xamal. Ba ni ko Ceerno, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko li nga xam doy naa jaamoo Yàlla. Bi sëñ Tuubaa ñibbisee ci géej gi, fekk na Seex Moustapha am na 15 at. Sëñ Tuubaa diir bu gàtt la fi sax, da nga tudd 2 at, waaye daanaka mel na at la, ndax 1895 la dem ci géej gi, 1902 la ñibbisi, 1903 la sëñ Tuubaa dem Gànnaar. Waaye diggante aw novembre, décembre, janvier, février, mars, avril, mai, 6 weer, 7 weer la fi sax. Tubaab yi dellu ko jàppati moom sëñ Tuubaa, yóbbu ko Sarsaara. Yoon woowee Seex Moustapha ca la ànd ba sëñ Tuubaa dem Gànnaar. Booba ay atam néew na lool, waaye booba jomam bari na lool. Dagg ba ca Gànnaar, xiif ba ca Gànnaar, poussière ba ca Gànnaar, diggante Sindoora ak Njëlfa ak Nëgës ak Sarsaara ak Jaraar ak Xumaaga ak Tuntumu Siin, fu fi sëñ Tuubaa dem mook Seex Moustapha ànd di fa bind ay kaamil. Foofee Yàlla defal ko fa tawféex, mook rakkam Alaaji Falilu Mbàkke. Fa la ñu daldi defaraate seen tajwiid, xeeti riwaayaati Alxuraan yëpp ñu jàng ko ca naar ya, ak xeeti xam-xam yi nga xam ne yëg siwul woon fii, boole ko di liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Xiif ba ak marwa ak coono ba lépp ñu ànd ko borom Tuubaa Xaadimu Rasuul. Ba atum hëg sa sin sëñ Tuubaa dellu si ci réew mi, ñu yóbbu ko Jolof. Booba yegg nañ ca sannata taklif, di ay mukallaf ma gi jëm. Sëñ Tuubaa woo Seex Mustafaa taaw mu baax bi ak rakkam ji Alaaji Fallu Mbàkke ak rakki boppam moom sëñ Tuubaa mu sëñ Masamba mi caatu baayam, mage sëñ Moodu Musaa toll ak 5 at ak nangam, ak sëñ Mor Roqee Buso mi nga xam ni mooy taawub sëriñ Seexu Buso mi taawub sëriñ Buso bi. Ba ñu ñëw fi kanamam, mu ni leen: damaa yor lu am njariñ te yéene leen ci, te duma ko maye, duma ko sarxe, deesuma ko sàcc. Alali Yàlla laa yor te Yàlla jurul kenn, kenn juru ko. Lii fi man, ku ci bëgg kay jébbalu, jébbalu leen, su ma leen doyee jébbalu leen. Ñu ne ko doy nga nu, mu ni sukk leen jébbalu. Sëñ Modou Moussa Mbacké jëkk a jébbalu, ni ko jébbal naa sama bopp àdduna ak àllaaxira. Alaaji Fallu Mbacké rakkam ja def ko, sëñ Massamba def ko.
Sëñ Mor Rokhaya Bousso def ko. Sëñ Touba di leen sant li muy sant taalibe yi. Lépp loo xam ne bu ko murid di def day jóg taxaw, Cheikh Moustapha defal na ko sëñ Touba. Lépp loo xam ne bu ko murid dee def day yegg suuf, Cheikh Moustapha defal na ko sëñ Touba. Su ma nee yegg suuf mooy toog di bindi kaamil, bind ay xasaayit, bu dee taxaw diggante rabat, feteñ, gor gayet, takkub néeg, jàngal sëñ Touba, taxaw tiim ko di jàng, di ko noddal, lépp la Cheikh Moustapha defal sëñ Touba. 40 kaamil xam nañ ko yu mu ko bindal, 12 yi mu ko mujj a jox bu ci nekk ànd naag junni ca yooyu jamono, junni ca yooyu jamono. Ku ne gis na leetar bu siiw bi mu ko booleel ne ko maa ngi teg ci loxol ki lay indil kaamil bii lim boobu suñ borom tudd ci sootul xadri. Xam na ni sëñ Tuubaa moom damir joo delloo ci alxuraan dana ko neex. Laylatul xadri xayrun min alfi shahrin, muy baatub alfu boobu. Booba kenn amul dara, kenn mënul dara. Cheikh Moussa rek mën a boole ab kaamil ak junni, junni dërëm jox baayam sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Sëñ Tuubaa moo ko tarbiya, moo ko tarxiya, moo ko tasfiya, moo ko defal tarbiyatul walad, waaye moo ko defal tarbiyatul baaxil xayyi la si laa yemoon. Sëñ Tuubaa moo defoon sëñ Modou Moustapha Mbacké diplomate, samp na ko def ko kilifa ci kanamu ñëpp, muy kilifa ak ñëpp. Loolu Seydina Aliyun waxoon ci yoon ci wax ci Seydina Aliyun ni man kuntu ana waliyuhu fa Aliyun waliyuhu. Sëñ Modou Moustapha nekk na ko. Képp ku sëñ Tuubaa di sa kilifa rek, Cheikh Moustapha sa kilifa la. Ñëpp ci seen ñëpp ci kanamu sëñ Tuubaa. Doomi sëñ Tuubaa yi nga xam ni Alaaji Fallu Mbàkke la ci maaseel, sëñ Baara topp ci moom di rakkam, ñu magee sëñ Basiiru lu tolloog diggante en 1880, 1888, 88 ak 1895. Magee Seex Abdu Mbàkke lu baree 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 bare, ndax sëñ Tuubaa jib si ci géej gi ba dem gànnaar ba ñëw Jolof ba ca déwén sa 1907 Seex Abdoulahi door a feeñ jamono. Ba sëñ Tuubaa dem ci géej gi dem ñibbi si Tuubaa, 20 at la Seex Abdoulahi Mbàkke am. Ñi ci des moom waxaale wu ma leen, ñu ay gone yu tuuti mat a taxaw, mat a toppatoo, mat a dimbali. Sëñ Modou Moustapha wax naa ni sëñ Tuubaa def na ko kilifa, kilifa ñëpp ci kanamam diir bu yàgg. Bu masaana am gan goo xam ni ji kilifaa ko yónni, kilifaa yónni doomam ci sëñ Touba. Booba kilifa yi ku ci am sab taaw defar ko ba mu mat ba yaakaar ne war na laa mën a wuutu ci doxal la sa loo yéene woon, boo yónnee sab doom ci sëñ Touba, Cheikh Moustapha lay woolu. Sëñ Touba borom xutuut la ak nizaam, lu ne ci yoon la koy teg, moo ko daan teerul ay ganam. Ku fa mës a yónni sa doom rek Cheikh Moustapha nga waxal, mu ne ko Moustapha kii mooy diw, kii fi ñëw tey muy du haadi Mouhamadul Arabi Ñas mii, ba ma koy xam booba mi ngi Ndar. Maa ngi ay témoignage am yu bind ci Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké yoo xam ni ku yàgg bëgg sëñ Touba la, ku yàgg xam sëñ Modou Sall moom Arabi Ñas mii. Témoignage rek yi ma dajalee ñu def ko ci sëñ Cheikh Arabi Ñas ba sama ngi ci. Bàyyi mas nag mas bàyyi maam Khalifa Ñas, maam Alaaji Abdoulaye Ñas mas na koo andi yónni fi borom Touba, muy bàyyi kooku moom Mouhamadou Arabi Ñas mi. Ba mu dikkee sëñ Touba Cheikh Moustapha la woolu, ni ko Moustapha kii sa gana, Moustapha gan gi yéen a bokk turu ndey, yéen a bokk turu baay. Kii Mouhamadou Aminata Thiam la tudd, ndeyam Aminata Thiam la tudd, baayam tudd Abdoulahi, ndeyam tudd Aminata, mu tudd Mouhamadou. Yow mi itam yaay Mouhamadou Moustapha, doomi Abdul Khadim ak soxna Aminata Lo, kii sa gana. Ku baax ku sëñ Touba mas a gis rek bëgg na nga gis Cheikh Moustapha taawu bu baax bii. Gani naar yi ak shérif yi buñ masaana bàyyi koo gànnaar, sëñ Touba ci man gi gan ngir fonk yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Cheikh Moustapha lay yebal, moo leen di teeru ji Ndar ci saxaar. Bu ñu dikkee xam nga gan ñee lu ñuy wax, xam nga gan buy ñëw day indi woggu, indi ab suusal. Ganu fóore, gani borom xam-xam yi seen wogg wi ñu daan indil borom Tuubaa moo di ay way, ay bëy. Te Sëriñ Tuubaa wax ni li ma am ci borom tagg ci rasulullahi mayu ma may way keneen mbaa may wayante keneen. Lahu alayya li wajhillaahi daynu sanan mustaxsanin kulla aamin yawma yuxtaaru. Ba tax na képp ku ma sa way jox sëñ Tuubaa, Seex Moustapha lay tontu, mooy way delloo la. Ku ko ma sa indil way loolu wax la bienvenue, Muy wayu tatagal wala dalal jàmm, Cheikh Moustapha lay tontu, moo koy teerul ay ganam. Daana ko dox digganteem ak bokk yi, daana ko doxale digganteem ak xukuumati bi ak tubaab yi. Ku teel a doy baayam la. Li gën a yéem ñëpp nag ci diggante sëñ Modou Moustapha ak sëñ Touba mooy sëñ Touba ak sëñ Modou Moustapha dañoo amoon loolu tubaab yi wax une connexion permanente, maanaam seen xaatir bi daa dégg dañ daan yëgoo lu mas a nekk fi sëriñ bi Cheikh Moustapha yëg na ko. Dalil bu sëñ bi masaana woote ni na ñëpp wuy si, na ma ñëpp wuy si, sëñ Malick Ndiaye wër njaareem yéene sëriñ bi nee na képp koo xam ne kii am na tur attan bant na ko wuy si. Penc mu feesee del seex si, jigéen ñi, góor ñi, gone yi, gone yi namp sax dañ leen di indi ngir bëgg bu ëllëgee ñu mën a am xéewalu bi sëñ Tuubaa woote sama ndey yóbbu woon na ma mbaa sama baay yóbbu woon na ma. Waaye lu naaj bi tàng tàng tàng, lu suuf si bari bari, lu mu sedd sedd, kenn du raf, gone du jooy ci ginnaaw ndeyam, ñëpp day def lem mel ni pencub Yàlla. Mag ñi miinante gi miinante, xam ngeen tey jii su ma toogoon da deg sëñ Fallou Gàmmo léeg-léeg mu déy ma mbaa ma déy ko mbaa nu bokk ree. Mag ñi diir ba ñuy toog di xaar sëñ bi génn, ñaar ñu miinante ñu ngay lëngoo di déeyante ko waxtaan, kenn du leen dégg sax. Waaye Cheikh Moustapha fa mu sëgg fob jéem bii teg ko ci daay sikkimam bii, teg ko ci wóomam bii, du raf. Waaye saa yoo déggee mu siggi ba ne rocc rocc ñetti fett su ñëpp di ko dégg, doo dégg, doo ci teg 10 secondes te déggoo dal karbatu Sëriñ Tuubaa way des ca waxam ba di génn. Kenn du xam lu xam loolu. Saa yoo déggee Cheikh Moustapha siggi fett su rek, te fi mu sëgg lay sëgg ànd ak mbooloo mi, waaye mel na moo may jëkk a yëg ci xaatiram ne borom Tuubaa ngi ñëw. Mooy arrêté ñëpp su yëkkatee boppam fett su ñetti fett su rek, ku doon wax ni cell, ñëpp defaraat seeni toogaay. Loolu Cheikh Moustapha koy wax mbooloo mi, ñoo xam ne loolu mooy une connexion permanente. Ku mas a àndal ci njabootu sëñ Tuubaa gi, ci rakkam, ci bokkam, bu ngeen yegsee fi sëriñ bi du ngeen yeggandoo mukk ci borom Tuubaa. Faaw kees gi ngay mu jëkka yem wala gi sa sëriñ bi fa la kooka yem ak ku mën a doon. Cheikh Moustapha yegg nuyu sëriñ bi, siyaare ko, wax ko ki mu àndal ba mu jox ko ndigalal na yegg si, mu door koo dikk ne ko kay nuyoo. Sëñ Modou Moustapha, sëñ Tuubaa ko motiver boppam, moo ko xamal ni mu toll, moo ko ne Moustapha, mu ne ko Mbakke, mu ne ko man rek nga mënta gën, ku dul man man nga koo gën. Moustapha mu ne ko Mbakke, mu ne ko man rek nga mënta gën, man rek nga mënta gën. Wax boobu nag lu dimbali sëñ Modou Moustapha la, man rek nga mënta gën la ko sëñ Tuubaa wax. Sëñ Tuubaa Cheikh Moustapha mas na koo siyaare bay dem, muy dem sëñ Tuubaa di ko xool, di ko xool, muy dem, di ko xool, muy dem ba yàgg sëñ Tuubaa muuñ, xolam sedd guy ci moom. Mu ni sëñ Mbàkke Mor sama baay de bëggoon naa mu gis sama doom ji may ba xam ni moom Yàlla may na ko doom ju baax, waaye may Yàlla may na ma doom ju baax. Cheikh Moustapha sama mu ni sëñ Mbàkke Mor sama baay sama waajur wa bëggoon naa mu gis Moustapha sama doom ji. Kookoy sëñ Modou Moustapha mu am fekk sëñ Tuubaa 40 at yoo xam ni lu nit di defal baayam defal na ko sëñ Tuubaa, lu nit defalul sëriñam defal na ko sëñ Tuubaa, waaye lu nit di defal wëllëreem bu ko doyloo defal na ko sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa sant na ko loo xam ne lii dee su ko def loo mbokk mu la doyul, dee su ko def loo mag ju la doyul, dee su ko def loo rakk ju la doyul, dee su ko def loo jàmbur bu la doyul. Ndax yabal na ko ci meenum seey mi nga xam ne ci la bokk, ne ko teemal seetal ma sa meenum ndey ma ña ca des, lu ca des nga indil ma ko. Mu doxali sëñ Tuubaa lu mën a dikk dend ak moom. Loolu sori na lool, loolu wëllëre mënu ko weesu, doyloo sa doom mënu ko weesu. Bi ñu dundee 40 at ama hëm sa sin, Cheikh Abdoul Ahad Mbacké nee na akramani al ilmu maa al ahmali alsaalihaati saxali kamali. Nee na ba ko sëñ Tuubaa waxee ci xasidaam dañ wax munaaya xam sa sun, nee na ku xam dara xam nga ni loolu mooy al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum nihmati wa raditu lakum islaama diinan. Sëñ Tuubaa woolu Cheikh Moustapha Mbacké taaw mu baax mu ñëw fi moom, mu ne ko Moustapha, mu ne ko Mbacké, mu tàgge ko boppam ne ko Yàlla wàcce na ma ci farata ak sunna. Moustapha mu ne ko Mbacké, mu ne ko ndax xam nga ni Yàlla joxoon na ma ay doom yu la jiitu? Mu ne ko xam naa ko kay. Mu ne ko waaye kenn mënta taxaw fi sa kanam Cheikh Moustapha, kenn mu laa jiitu.
Yow rek la fi Yàlla bàyyi ba nga jëkk a taxaw dund ak man lu tolli lii nga dund ak man. Moustapha, mbaa xam nga ni du ma waxee sama bakkan te du ma ragal kenn ginnaawam. Moustapha, soo ma doyul woon du ma la fi bàyyi. Moustapha, doy nga ma, doy nga ma jooju ko sëñ Tuubaa wax nag. Seex Moustapha denc ko fa gën a sori ci biir xolam. Mu def ci moom tàngoor woo xam wii ak aañoor woo xam wii, ndax ki doy ñëpp ku mu doyloo kooku xam nga ni am ngaw sas. Damay faral di wax ni ku yëy yaxi bukki yëy nga yaxi yëykat. Sëñ Tuubaa kenn ku nekk moo la defal la nga mënul ci boppam, waaye Seex Moustapha rek defal sëñ Tuubaa la sëñ Tuubaa mënul woon ci boppam. Moustapha, mu ne ko Mbakke, mu ne ko su ma fi bàyyi koo na nga ma delloo Tuubaa ci sama dëkk ba, te bu xat damm te boo yaafusee du am, ndax du neex góor, du neex jigéen, du neex fu jaar, du neex labraar. Te booba Sëriñ Tuubaa mi ngi ci détention, jar-jar la, assir la, mi ngi ci loxoy tubaab yi, nekk résidence surveillée ci njaareem. Tubaab yi di ko fooglu rek, di ko fooglu rek. Tubaab yi daal xam naa ne ñàkkuloon luñ na moon ci bu sëñ Tuubaa wàccee ab liggéey. Mu ne ko fas naa ko yéene soo ma dimbalee. Mu ne ko Moustapha, mu ne ko Mbakke, mu ne ko sama tabax googi, xam nga sëñ Tuubaa binaa ii lay wax, binaa ii, sama tabax googi, sama tabax googi, jumaay Tuubaa lay wax. Moustapha, mu ne ko Mbakke, sama tabax googi tagg naa Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ba suñ borom wan ma ko. Maanaam lii ñu def maquette yi tey, nga xam ni architecte yi ak entrepreneuriat boo bëggee tabax lu dara dañ lay defal la plan, defal la maquette, nga gis lépp ni mu mel, parking yi, gazon yi, bunt yi, fi oto yi gaare, lépp lañ lay wan. Sëñ Tuubaa la ko Rasulullahi jëkk defal ci jumaa ji. Laakin bi mat xii aayantu ribhi qat an wandu chima al binaa yi. Nee na sama borom war na ma sama paj aajo ma jàkkaarloog moom, war na ma sama tabax ji ni muy mel. Moustapha, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko tabax boobu na ci sab loxo damm. Moustapha, tabax boobu boo ko yëkkatee ba ñëpp séen ko, dinaa la jógal ci sa ndijoor, sa kanam sa ndijoor mënut a jeexal. Seex Moustapha ni ko fas naa ko yéene soo ma dimbalee. Mu ne ko Moustapha, mu ne ko Mbakke, mu ne ko bis ñu fi bàyyi koon dem ci géej gi bu mu gent.
Bokk jullit yi, ngeen baal ma àq. Ku bëgg a bokk ci tabaxu Cheikh Mamadou Moustapha boobu, fekk ma fi nga addi Sëñ Modou Moustapha. Ku ko joxe day ne la wóor ni ba ñuy fondation Touba bokk nga. Ku fekk bii ak addi Sëñ Modou Moustapha, Sëñ Moustapha na la wóor ni keroog ba Sëñ Modou Moustapha di fondation Touba bokk nga. Waaw, ku neex nag seetaan la, ku seetaan ñeetaan ak Sëñ Modou Moustapha.
Dina lii.
Waaw, ñëw leen addi Sëñ Modou Moustapha, ku ko joxe rek ànd nga ci fondation. Waaw, jërëjëf. Na ñëpp ñëw. Waaw, jërëjëf, jërëjëf. Addi Sëñ Modou Moustapha rek, ku ci joxe rek ànd nga ci fondation. Jërëjëf. Jumaay Tuuba ji, Sëñ Modou Moustapha fondation. Billaahi, ku ñëw bokk nga ci fondation. Jërëjëf.
Ana kafe ga? Yaaram yi dañoo wax ni warisna min al abai hifza widaadikum fa inna iza mitna yurisuhul abna. Lii li ci nekk ci taar yéeme na, ndax fii ngeen toog fi la seen baay yu baax yi daan toog. Barke sëñ Bamba, maa ngi fàttaliku kër gii, ñetti fan yi barax lu mas dafay xew fii ci kër gii. Alhaaji Seex Ahmadou Mbakke ne fii ak seexam yu baax yi, sëñ Seex Fall Baye góor ne fii, police gaare fii, booba ci biir kër gi lañ doon jàngee. Dikk faylu rajo bi, Baye Seex Fall xataaba di jàng, police gaare fii, ñu fay rajo yi, ni fay leen rajo yi, ana permis bi. Sëñ Seex Fall daal di jekk ba yàgg déggatul am njàng, mu ni tël sol turki dara, tegoo ab sarbet bu gàtt, yor ab soccu, daañu waa lu xew, lu tee ngeen jàng? Jàkkaarloog alkaati yi, ñu ne permis bi la ñuy laaj, dañuy laaj permis. Mu ne ah, permis ngeen di laaj, ah permis bi man lañ ko jox, xaaral ma indi permis bi. Bi mu nee salxet dugg ci biir, ñu ne alkaati bu leen fekketee ngeen dee de, bu leen fekkee ngeen dee de. Ba muy génn ak fetal la génnaale. Barke borom Tuubaa, barke sëñ Bamba, ñoom ñëpp ñu ne ci sër. Mu ne jàng leen, loolu fii la ma fekkoon. Tey jii neex na, waaye ba fi sun baay yi nekk, ma ni liggéeyal sëñ Bamba tey jii la gën a yomb. Loolu fekke naa ko. Fekke naa loolu fii ci kër gii. Mu ne ah permis waa, ah wax ngeen dëgg, toog leen xaar ma, maa ngi ñëw, xaar leen man lañ jox permis bi. Waaye ba mu ne salxet ak na ko Yàlla bindee ak na mel. Ñu leen ah keede bu dellu see, bu leen fekkee ngeen xam alkaati yi dañoo samp seeni xel, barke borom Tuubaa.
Ba muy génn ak jibi la yor ne ana ñu, ana ñuy laaj permis, ñu ne ko daw nañu faal, dem nañu, yàgg na. Waa kon jàng leen. Ca jamono yu metti yooyee la murit saadix yi sampoon loolu fii. Tey jii lu la neex wax, fu la neex baas, kenn du la tere. Réew mi sëñ Tuubaa ko xare ba mokk, waaye booba itam ay jàmbaar, ay gor la àndaloon, barki borom Tuubaa. Sëñ Modou Moustapha, sëñ Tuubaa ni ko Moustapha, mu ni ko Mbakke, mu ko tabax googi na ci sab loxo damm. Moustapha, tabax boobu boo ko yëkkatee bañ séen ko, dinaa la jugal ci sa kanam lu sam di yor mun ta jeel. Cheikh Moustapha ni sëñ Tuubaa fas naa ko yéene soo ma dimbalee. Mu ni ko Moustapha, mu ni ko Mbakke, mu ni ko bis bi ma fi bàyyi koon dem ci géej gi bu mu gent, muy saamina achar fii sahri safar. Mu ni ko incha allahu soo ma ci dimbalee. Mu ni ko Moustapha, mu ni ko Mbakke, mu ni ko say rakka ngoog. Rakk yi booba kur Alaaji Fallu Mbakke ak Cheikh Mouhamadou Lamine ak Cheikh Mouhamadou Bachir ak Cheikh Abdoulahi mi door a am 20 at ca mooma at 1907 ba 1927, ku dul ñii Cheikh Moustapha la taxawu. Sanca la sa daara jëkk, wutal la sa denda dooyu jëkk, taxawu la, taxawu sa njàng, taxawu sa xam-xam, taxawu sa jikko, taxawu la, féete la fépp. Façon yéene soo ko mënee gën mu fexe ba nga gën ko, waaye sëñ Touba ko doon Moustapha man rek nga mënta gën. Waaye Cheikh Moustapha kon dana fas yéene bëgg sëñ Touba, liggéeyal sëriñ Touba, matal wala réew sëñ Touba ba kenn barakam yooyu nga xam booba mënaguñu dara mu fexe ba ñu gën ko, waaye kenn mënu ko cee gën. Waaye kenn ku ne mu fexe ba nga mën koo wuutu ci lépp. Ba sun borom mi nga xam ni mooy al awalu di aaxiru, te toujours Sëriñ Touba boo seetee bidaayaam mooy nihaayaam, 17 at la fi sëñ Touba wuutu Sëriñ Touba Cheikh Moustapha, 15 at la fi sëñ Saliou mujj doon doomi sëñ Touba wuutu Sëriñ Touba, lépp mel ni Cheikh Moustapha fi nekk. Loolu Cheikh Moustapha la. Bi sëñ Touba demee, Cheikh Moustapha la sëñ Touba gënoon a bëgg muy dellu si Touba, dëkk ak yàlla boromam, dëkk ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ni valeur démographique Touba, Touba tey jii bu melee nii mel, ku ne bëgg faa dëkk, ku ne bëgg faa am kër, muy deuxième capitale économique bu Sénégal. Loolee yàlla ak sëñ Modou Moustapha ba fa delloo borom Touba tax bu ne gën Touba te kon sëñ Touba des njaareem, kon njaareem ay gën Touba fuuf. Bu desoon ci loxoy tubaab yi fu mu nekk ñu di ko fa fekk. Am na ay conquérant ak résistant yoo xam ni kenn xamul fu seen bàmmeel nekk ci àdduna. Cheikh Moustapha delloo si sëñ Touba Touba, te loolee di ñaanuk sëriñ Touba. Ilaahi ilaa Touba ya xutni wa salliman wa jut bimtinaanin samma wal tuumin tirba wa barik lana fiha wa fi kulli ma hawat wa fiha aqim nii wax ni bi tirba fa tirba. Cheikh Moustapha delloo si sëñ Touba Touba. Baa ji dëkk ba 100 at, daal di xool la ko sëñ Touba xool muy jumaa, mu ne tubaab yi jumaa laa bëgg, tubaab yi ñu ko bankal sa loxo, jumaa teel na. La nga fa bëgg a tabaxal sa baay kenn du ko sëf ci gëléem, kenn du ko yenu ci bopp, kenn du ko teg ci fas, fexeel ba yoonu saxaar gi dem Touba. Cheikh Moustapha ni nangu naa, daal di def loolu ñuy wax embranchement ferroviaire. Moo jëkka doon nit, moo ko jëkk a def, moo ko mujj a def. Yokk raay, ab raay, la voie ferrée, ab raay, embranchement ferroviaire, Cheikh Moustapha ko jëkk a def, moo ko mujj a def. Jële raay bi Njaaréem yóbbu ko ba Touba. Ba mu tàmbalee raay bi, tubaab yi dañ ko wax ni ko duñ la bàyyi nag ngay jéem ak a tële di mën a ko def ba mu jëm fu kenn xamul, dañ lay àppal 10 at, 1927 ba 1937, may lañ la 10 at, su raay bi demul Touba fu mu yem fa la liggéey bi yem, loo ci defoon danga koy ñàkk. Cheikh Moustapha ne nangu naa. Waaye nag kenn du maam Cheikh Fall Babul Mouridina. Sëñ Modou Moustapha ba sëñ Touba ne wëri rek wëriñ rek la Cheikh Fall taxaw ci kanam ne ko Moustapha, mu ne ko Mbakke, mu ne ko Moustapha, mu ne ko Mbakke, mu ne ko ndawal 40 at bu taylee kër baayam ñàkk, bu ko jaayee ñàkk. Moustapha lu jaay jëndal, Moustapha yenn ku naa fi yow, Moustapha sóobal dog bi nu mu toll baax na, sama kuur gi xajul ci benn dog. Sëñ Modou Moustapha daal di geesu seex si Seex Ibra Fall daal di bokk taalibe yi, yéen sa njabootu borom Tuubaa gi gore leen, loo toon na gaf si na ñëpp topp Moustapha.
Lu fi waaye defal sëñ Touba ba mu gërëm la, seexal la, jox la mbooloo, Seex Moustapha mi def na ko, defal na ko bàyyam ba noppi sëñ Touba jur. Sëñ Mandumbe def noonu, mag ñëpp def noonu. Seex Moustapha jiite ci yërmande ak ñeewant ak xel mu rafet ak yër ak bëgg ak xam lu baax. Musta toppante, musta fayu, foofu bëtam rek teg ko ci yoon ci Yàlla Muhammad mi ko Yàlla tuddee, mi ko sëñ Tuubaa tuddee. Lahu min al xilmi maa lam yahwihi jabalun la xaala sa fil baraya wa huwa sabar. Woowu bayit Seex Moustapha mérite na ko trop. Li fi sëñ Tuubaa bàyyi lépp mu saytu ko, saytu koog yërmande, saytu koog élégance, saytu koog ak ñeewant. Musta toppante, musta fayu, musta mer, musta xaddi. Doon nekk un homme de consensus, un homme de dialogue. Daana wax ni doole sëñ Bamba ji ma doon duma ko xeexee, dama koy dimbalee. Doole sëñ Bamba ji duma ci xeex, duma ci tooñ, duma ci fayu. Li ma fas yéene mooy wuutu ko ci dooleem ji, dimbalee rek laa ci nar def. Wuuf ñëpp, jaboote ñëpp, taxaw ñëpp. Seex bu fi bàyyi ko mu samp sab taaw, samp ko ba mu dëgër, boole ko mbooloo foofu ay rakam tofal ci. Bi saxaar gi yegsee Tuubaa mu joxoon jumaa ji, yoon wi dox muy ndawal 40 at képp. Xoolal jëmb ya daan xool sëñ Tuubaa ak na ko Yàlla binde ak na meloon. Buñ demee ba gis Seex Moustapha wuutu ko, te musta jamaj mukk, musta fakku mukk, kenn musu koo mën a kofet ci benn genn wet, wala mu yëpp mat zahiratan wa batinatan, gën ñëpp. Kenn mënul dara ci jamono joo xam ne ji tappale xewul, lijjanti xaalis xewul, jaay dorog xewul, politique xewul. Booba lu murit def ci àdduna ci ñaxam rek la ko def. Seex Moustapha dog penkub Tuubaa bii, diggante Ndindi, Gerle, Iraada, Saada, Ndoni, Tekk, Bayla, ànd ak seexam yi, Taayif, àll ba bépp mu ànd ak góor Yàlla yooyu nga xam ne ay góor lañu. Sunu baay yii ngeen gisoon fii, ñoo ñëpp ci àll boobee lañ amee ngërëmal Yàlla. Ñoom Baay Matar Jóob ak ñoom mag ñu baax ñooñu, barke borom Tuubaa. Duñ ñu tudd mukk Seex Moustapha te déggul ci Seex Moustapha al Karim. Baay Matar Jóob sa baay daan wax ni Seex Moustapha nee na bu ëllëgee képp koo xam ne kii ñaqal nga sëñ Tuubaa ci tool yi, say wax du neen, sa jëf du neen. Da ngeen wutee ñu doon liggéeyal tubaab bi nga xam ne boo yee doo liggéey bu jant bi soo mu fay la, bu la neexee mandee ko, bu la neexee mooyee ko Yàlla. Waaye nee na ku ma liggéeyal man sëñ Tuubaa, man Seex Moustapha, bu ëllëgee say wax du neen, say jëf ñaar buñ bokkee jenn ndey ñaari Seex. Kee demal Seex Moustapha ca toolub àllarba ba, ka ca des sa kër ga ba àdduna tukki, ka demoon ca toolub àllarba lu bokk ci moom mooy ëpp doole ka desoon ca kër ga. Booba liggéey xew. Seex Moustapha liggéey yoon wi, taxaw ay rakkam, taxawu ay baay taxam, taxawu yoon wi, taxawu sëriñ sëpp. Daana luyeeg saxaar. État bi wagon spécial lañ affrété woon Seex Modou Moustapha Mbacké nga xam ne moo koy fay. En 1939 guerre bi dugg ci réew mi, xiif beeg conséquence de la guerre, sedd beeg rafle beeg, loolu lépp Seex Moustapha téeñu ko, taxawu ñëpp, taxaw rakkam yëpp ba am 57 at door a dem. Bi nga xamee ne tawat na, Alhaaji Seex Ahmadou Mbacké taawam bu baax ba seeti docteur. Docteur bi di ko seet ko, xool ko, dal ni sëriñ Seex ku tedd ji tëdd fii amul benn feebar, amul benn microbe, benn tawat newul ci yaramam, benn microbe newul ci yaramam. Te loolu musumaa gis nit ku mu dal ci àdduna, nit ku amul benn maladie, amul benn microbe ci yaramam. Lenn laa gis ci moom mooy insomnie chronique, dafa nelawul. Sëñ Seex di ko wax ko Seex Moussa, mu nee ni ko gisul ci sa yaram benn tawat. Nee na li mu gis ci yow mooy ñàkk a nelaw yu sëxiñ ci sa yaram moo la jàpp. Mu ne ko wax na dëgg. Ama wam sa siin nga sëñ Tuubaa demee dénk ma yoonam wi ak tey, sama mbarum bët mii ci kaw fekk siwul mi ci suuf.
Kooku moo remplir contrat am à la lettre, mooy Serigne Modou Moustapha. Bàmmeel mënta lekk, mën naa lekk sax yax, mën naa lekk suux, waaye mënta lekk jëf, mënta lekk nettali. Cheikh Moustapha boo xoolee li mu def ci àdduna, mission defal ko sëñ Touba bi fi nekkee ak ginnaaw sëñ Touba, da nga xam ne loolu xajul ci 57 at képp ak juróom-ñaar. Boo dee dégg jëfam ak taxawaayam, na ngeen war naa fekk mu dund dund ko baree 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 bare. Waaye nag Yàlla fay na ko, ndax fay na ko doom joo xam ne ji koo tudd ñun la waxeert, waaye boo nee Seex Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma ñu ni maa raaytu mislahu. Kooku mooy ka nga xam ni Yàllaa ko fayee sëñ Modou Moustapha Mbacké. Xalima ga ko Yàlla bindee da koo bind ba noppi dama ko bindaatu ca keneen. Mu am fekk sëñ Tuubaa 15 at, am fekk bàyyam 33 at, moom Alaaji Seex Ahmadou Mbacké fees dell jamono. Fu mu mas a nekk kenn mus sa mel ni moom ci àdduna. Boole ouverture ak enracinement ak rakkam ju baax ja sëriñ Mbacké Madina, ñu maase bokk lépp ni sëñ Fallou ak sëñ Modou Moustapha rek ne la sëñ Seex ak sëñ Mbacké Madina mel. Sëñ Seex marqué jamonoom ci xam-xam ak ouverture, xam-xam bu fasanti ko, boole ko liggéey entrepreneur, boole démb ak tey, am enracinement, di cheikhul murabbi, di cheikhul muraqi, di paysagiste, di agriculteur, di architecte, di borom xam-xam, di ko économiste, di agent homme d'affaires. Doon jëmm joo xam ne ji jëmm joo xam ni kooko màndaxeel xeeb ko, kon nag ci moom xeeb ko. Nee naa sëriñ Mbàkke Soxna Lo, ku muy sëb sëriñ kenn dootu lakk sa doom. Na ko Yàlla binde woon, laa biir ga, yërmande ja, xam nga àdduna, bari nga njariñ, am nga jàmm. Booy rëbbi dajeeg moom sax doo jam dara, ndax yërmande ja ci moom. Barki Sëriñ Touba, bëgg sëñ Touba lool, bari xam-xam lool, bëgg ay rakkam lool, bëgg yoonu sëñ Touba wi. Yal na nu Yàlla taas ci barkeem. Man de moo ma jëkk a wutal passeport diplomatique, moo ma jëkk a yóbbu France. Barke sëñ Bamba teral na ma ba tey. Waaye nag Yàlla fay na ko. Cheikh Moustapha mii mu fi bàyyi, njaj mii mu fi bàyyi, mbuusum gone muy sol yàpp mag la. Barke borom Touba. Mënees na koo ëppi at, waaye mënees su koo gën di jullit, mënees su koo gën di borom xam-xam, mënees su ko gën a sàmm, mënees su ko gën a maandu, mënees su ko gën a bëgg borom Touba, mënees su ko gën a xam lu baax. Nit ku am solo la. Te it nag am na ngërëmal baayam, baayam door fee bàyyi ko. Baayam newu fi woon rek mu jaaxaan wala mu topp cër yi wala mu ngi woon ci siraatal mustaqim, nekk ci ron baayam. Bi fi sëñ Mbàkke daata bàyyi ko, wóor na ko ne bàyyi nag fi koo xam ne kii dana ko mën a wuutu. Barki sëriñ Bamba. Yoonu sëñ Tuubaa yi amul tànki ginnaaw, tànki kanam rek la am. Ku gis ñag mii nii mu def mawlidul Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, réforme positive yii mu def ci kër gi, def ko ci yoon wi, foofi dem tey jii ci kër baayam yi, da nga xam ni sëñ Moustapha mii ku mat a ñaanal ngi, ku mat a taxawoo ngi, ku mat a jàppalee ngi. Ndax kii kat la sëñ Modou Moustapha Mbacke waxal ci sëñ Modou Moussa Dieng rek a nekk ci moom, sama njëmbate gi ku suuxat mu jebbi, ku suuxatul mu jebbi. Kon mbokki taalibe yi, fii rek la, fii rek la, nii rek la. Nan doolee góorgóorlu bu baax, tey ñaan ci daraja sëñ Tuubaa Yàlla yàggal ko fi, mu yàgg fekk baayam yu baax yii, baayam yi nga xam ne ñooy njabootu sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké, mu tàmbalee ci Cheikh Abdourahmane mii nga xam ni guddil na sëñ Mbacké ba tey ba cëgal ko. Passeport yi sëñ Mbacké yi moo ko daa yor, moo daa dagg billet yi, moo daan def réservation hôtel yi, maa fekkee. Te yett xam baax na ci, atte xam baax na ci, seere xam baax na ca, miraas xam baax na ca, maa fekkee. Toog gii mu toog ci derub sëñ Seex bii mu sëñ Abdourahmane mii, loolu bokk na ci ko ko may muy ngërëmal sëñ Mouhamad Mbacke, ndax am na ko naa ko fekkee ak seen baay bii nga xam ni mooy Seex Mouhamadul Muxtaar di doomi sëñ Modou Moustapha des ci moom képp.
Loolu moom moo ku xam loolu xam mooy dëgg. Kon nag nun taalibe yi li nu war rek mooy neel Baye Gallo Mbaye, neel Baye Gallo Mbaye.
Dafa ñëw ci Serigne Cheikh, ak Serigne Cheikh la woon moromam la woon ci ay at. Toog ak moom ni ko waa sëñ Cheikh fii nga toll.
Tàmbali waatal xisa bi.
Baye Gallo Mbaye.
Xam naa ko bu baax a baax moom Daaru Xudoos.
Dafa ñëw toog ak Serigne Cheikh ni ko man de sëñ bi dafa am lu ma jaaxal, nga bàyyi ñii fi mu toll nii, fu ko neex dem, xamul taalibe yi, xamul dëkk yi, nangam nangam, te fi ngay toll fii mu toll sëñ Modou Moustapha daan na yow ba wan la fépp ba ñëpp xam ni sëñ Modou Moustapha mii suñ ko gisatul yaay Te yow loolu sëñ Mbacke mii yóbboo wér woo ko ci loolu.
Yaa fi ne, dëgg la.
Sëñ Cheikh ne ni ko Gallo, mu ne ko nag xam nga ni lépp lu Serigne Touba yoroon bu mu fi daataan jóge bàyyee na ko sëñ Modou Moustapha. Mu ne ko waaw, loolu kay lu ma leer. Mu ne ko lépp lu fi sëñ Modou Moustapha bàyyi woon, Lu Serigne Touba yoroon bàyyee ko sëñ Modou Moustapha, lépp boole naa ko ba sëñ Modou Moustapha boole na ko Serigne Touba bàyyee ko.
Téye naa ko.
Mu ne ko Serigne bu liggéeyee may naa ko lépp, su ko liggéeyee may naa ko. La Serigne Touba yoroon, Serigne Modou Moustapha yoroon ko moom ak sama yëfi bopp lépp boole naa ko may Serigne.
Barke borom Touba.
Kon Serigne Modou, Serigne Mbacke mooy Serigne Touba, di Serigne Modou Moustapha, di Serigne Cheikh.
Dëgg la.
Waaye nag suñu waa ji la ñoo ñee yoroon yëpp moo ko moom tey mu Serigne Moustapha bi.
Est-ce que
Fa man saa nag fal yu'min,
man shaa fal yakfur. Dëgg la. Yàlla na nu ko fi Yàlla bàyyil. Bërki démb keroog bi sëñ Omar Tall di ubbi jumaam ji fi saam, bi ñu jullee ba noppi, sëñ Hamzatum sëñ Abdou Samatum sëñ Chouaïbou daf maa téye nii, ñoo bu sura bul dem, dafa am fu ñu jëm. Ñu bàyyi ba nit ñi génn jumaa ji ba kile ñu daal dem. Ma ne ko ah man de damay bi may julli si ci jumaa ji damaa am ñu ma àndaale woon ak sama oto. Mu ne ko bàyyi, mu ñoo xam ne dañoo ñëwoon julli si sama oto lañ duggoon. Mu ne ma bàyyi leen ñu dem. Ma ni ki yoroon oto bi dellul yóbbaale nit ñi, ma ànd ak sëñ Abdou Samad ci oto ñu dem. Ndekete sëñ Moustapha mii da ko doon jox ay añ, añ ya dab yam ko yekk ay leget la, dafa yees peq, laaxub caaxaan la. Leget bu ci ne am xara ca nekk, laaxu caaxaan boo xam ne man keroog laa mas a lekk laaxub caaxaan. Nga xam ne moom ma nga ca démb di teral maamam yi, di teral baayam yi, di teral bokki sëñ Seex yi, te boolewu koo ki wax. Ku am njariñ la, ku am yërmande la, ku amu ñeewant la, barke Xaadimu Rasuul, te fees dell ak baatin. Koo xam ne kii guddi Mawludu Nabi ñi la yaakaar ñëpp di say taalibe danañ fanaan sa keppaar, nga toog fi seen kanam ñu la xool, kenn du la jox. Guddi googu ñaata million la ci sëñ Seex man sëñ Moustapha mënoon téye ci loxoom, waaye kenn du ko siyaar. Ubbi téere yi di jàng, xéewal yi di dox, lépp di dox. Mu bëgg lu baax lool, waaye nag noonu mu mel rek ni la mën a mel, ndax ñaari njoor kuñ tungoom nga sori kaw. Ku sëñ Mbàkke di sa baay nga taawloo la, sëriñ Seex di sa maam, Seex Moustapha di sa maam, ñu tudde la sëñ Modou Moustapha, nii mu mel rek de la war a mel. Yal na nu Yàlla taas ci barkeem. Noo ngi leen di sant di leen gërëm. Waxtaane sëñ Modou Moustapha ma noon fee nekk ba fajar, waaye daal mooy ki nga xam ni moo jëkk a doon sëñ Touba te moom rek a wuutu sëñ Touba. Ginnaaw Seex Moustapha, Alaaji Fallu Mbàkke mi toogaat le 14 juillet 1945 ba 68, magam Seex Moustapha la fi wuutu. Waaye sëñ Touba ni wërit nga taxaw fa mu taxawoon, sëñ Modou Moustapha rek ko def, jëkk a wuutu sëñ Touba, wuutu sëñ Touba ci jamono bu jafe, jamono bu metti, dara xewul. Seex Moustapha ba mu mettee ba metti, wala fi dañoo wax ni bu ràng daaree dañ koy yeew ci bopp yëkku ko yi. Seex Moustapha dana Yàlla xutbaaniyatu gii ma yor, li ma la ci ñaan mooy li fekk jamonoy metti naa fi ne, coono bi, jafe-jafe yi, endurance bi, xiif bi, mar wi, naa ko dënnu man Moustapha, naa ko ñedd, boo fi bàyyi benn bis bu naqari. Bis ma leen wanee gannaaw, li ci sama gannaaw lépp nay jàmm. Le 13 juillet 1945 ki mu nelawee ci la ca minuit, 14 juillet dugg ci la guerre bi jeex. Sëñ Fallou Mbacké toog ci xéewal métit yëpp, Seex Moustapha dënnu ko ñedd ko yóbbaale ko. Ku la mag dalay mage dara, njiit day jiitoo dara, borom wëllu mooy féeteeg dënnu gaynde. Tey jii neex na ndax Ku fi toog ñëpp topp la, lépp topp la, ñëpp ñëw, lépp ñëw. Waaye ba mu mettee jafe lool, tàng lool, sëñ Touba door a dem seex si mag ñi nga xam ni ngërëm lu ne am nañ ko ci borom Touba, lu ne sëñ Touba bindal la ko nit, kenn ko defoo ne fuuyu berpenc, Seex Moustapha di leen wat, di leen wan boppam, di leen diri, di leen difi, di leen ñeewant ba ñëpp xam ne ko yow. Moo tax koko ni su ma daa dawit, su ma daa bañit, tey nangu naa maa ngi fi yow. Yow Moustapha, bul fàttaliku démb, bul topp ay bu ma màtt, bu ma màtt. Mag ñëpp wax nañ loolu. Moustapha fàttaliku mukk lu ñaaw, te lu ne dégg na ko. Daana wax ne sama der bii man Moustapha bu doon mbuus mënatu la sot def pepp. Waaye nag dafa jàmbaar la, jàmbaaru ko jur, mooy taaw borom Touba, jëkk a wutu borom Touba. Day dem ba ñëpp ne ay lay wen, ñëpp ne ko Seex Moustapha yow. Nu seex yi toll ci kër yi rek Moustapha yi toll nañ, taaw yëpp Moustapha la tudd. Sëñ Fallou Mbacké mi nga xam ne moo war a nekk challenge am, liggéey na ci xilaafatu sëñ Modou Moustapha Mbacké loo xam ne lii mat nay boole ci ndabi Alaaji Fallu yi. Ndax ba Seex Moustapha toogee di borom Touba rek te maaseeg sëñ Modou Moustapha ñu defandoo lépp, jàngandoo alxuraan, bindandoo kaamil, sancandoo ay dëkk, di ay xarit, di ay wëlëre, dund ci sëñ Touba loo xam ne lii ñoom rek ko fekkee. Ba mu demee ba sëñ Fallu làqoo, ba sëñ Modou Moussa sëñ Touba demee, Seex sëñ Fallu Mbacké daa ñëw ci sëñ Fallu ni ko xanaa li ma séq yow bari na de, li nu séq maa yow bari na. Mu ne ko ah, waxal ma dégg. Mu ne ko bokk yi, maas gi, miinante gi, wëlëre wi, kàndoo gi, xaritoo gi. Mu ne ko waaw waaw. Mu ne ko tas naa lépp. Bis ni ki tey xooltuma sa jëma ji lu ngay jëmi borom Touba rek, may kenn ci taalibe borom Touba yi. Booy laaj tàmbaleel ci man, booy woote tàmbaleel ci man. Musta wax tuuru sëñ Modou Moustapha moom Alaaji Fallu te tegu ci Seex Moustapha sama mag ju baax ji. Loolu mag ñëpp xam nañ ko. Topp magam ji toppin wu rafet, ànd ak moom 17 at yoo xam ni yii Seex Moustapha, sëñ Fallu du waxandoog Seex Moustapha, duñ sampandoo, duñ sempendoo, mu jiital ko topp ci ba mu dem mu door a toog fi mu toogoon, daal di wax ni ku dul kamar kamu joxe woon, ku dul kañ nu joxe woon, kanu joxe woon, doo kanu joxoon noo la raw. Bis ni ki tey yetti fopp yi maa mag fopp, maa raw fopp, maa gën a jege sëñ Bamba fopp. Moo tax toppee baax. Kooku mooy sëñ Modou Moustapha. Lu fi waay yor rek ci moom la lépp jëkk a daje ci loxoom, ñëpp daje ci loxoom, seex yeeg, baay tax yeeg, doom yeeg, rakk yeeg, ñëpp daje ci loxoy sëñ Modou Moustapha muy sëñ Touba. Dara suutul fenn, mu gën ñëpp ci wet yëpp. Sëñ Touba natte ko ñëpp, mu gën ñëpp. Sëñ Touba jiitalu ko fi ba noppi te deful ci moom critères yi war tax a jiitu. Moo gën ci jikko, moo gën jëmm, moo gën jikko, moo gën lépp, gën la ñëpp lépp, jiitu ñëpp. Yaakaar nga ni sëñ Touba dana defar seen baay ya, defar seen maam ya, ba noppi doomam ji du ko def ba mu gën seen taaw yi. Loolu ay caaxaan la. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.